Yi nga xam ne ñoo ngi nekk à l'intérieur du pays, mooy ñi nga xam ne waa diaspora bi la, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal. Nee naa leen rek di am yaakaar saa su nekk ne yéen a ngi am xol bu neex ak contentement saa yooyu ñuy déglu wala di ñu seetaan à travers chaîne bu baax bi mooy SLTV. Noonu lay jaaree di nuyu kilifa diine yi, waaye di nuyu kilifa aada yi, di leen ñaanal, di sukk ci seen tànk tamit, di sàkku ci ñoom ñaan lu bëri. Di sant sama sëriñ, sama wasila, sama yaakaar tey ak ëllëg, kookoy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, di ñaan yàlla na yàlla yokk leeram de tax ñu ci barkeem. Di nuyu sama yaay booy, dinaa ko jàllo jëri, maa ngi lay nuyu wante maa ngi lay ñaanal fan wu gudd lool, suñu borom bi boole la ci wér gu yaram. Noonu la ñuy defee ba tey di leen wax ndax émission bu baax bi commencé na ci heure bu baax bi, mooy li nga xam ne mooy Rukku Jeeg yi. Di wax yéen ñii di ñu seetaan, bu fekkee toogoo leen woon bu baax, defaraat leen toogaay yi, gën a toog bu baax. Waaw, te xam ne émission bu baax bi mooy waaj de liñ fi wane àndut ak catalu dinaa, ndax tey ñoo ngi fii si salle de vente, am fi comme invité ki nga xam ne moom la ñuy wax Awa Yombe, ñu gën ko xam si madame Badiane. Ñu fas yéene faram fàcce lépp si Rukku Jeeg yi lay xewee, wante balaa ñu siy dugg damay bàyyi sama invité mu nuyoo. Awa, nuyu nañ la, dina wax nga nuyoo mbokk internet yi ñuy seetaan.
Maa ngi lay fay bu baax, di la ziar, di santaat gërëm bu baax.
Waaw, boo mënee yokk baat bi tamit ba tey daf ñuy neex, ngay yokk baat bi, bu ko defee déggoo bi di gën a mun a neex. Awa, ginnaaw bu ñu la nuyoo bu baax, gis nga tey ñoo ngi ñëw fii seet si la fii si salle de vente, fas yéene def ak yow émission bi nga xam ne moom lañ wax Rukku Jeeg bi. Nee naa la mooy émission bu baax bi. Gis nañu bagage yi nii nag, bagage yi bëri nañ ci, xam naa sama caméraman dina ko jël lépp. Mais balaa ñuy sori Awa si liggéey bi, dama la bëggoon laaj ndax yow liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, ndax yàgg nga?
Waaw, ginnaaw bi ma nuyoo ba sant ba pare, liggéey bi maa ngi ciy bëgg a yàgg. Maa ngi ciy bëgg a yàgg. Yaakaar naa léegi ma def ci 10 ans.
Macha Allah.
Waaw, maa ngi ciy bëgg a yàgg.
Waaw, comme ni nga ko waxee, yaa ngi ci léegi nga am si 10 at, donc nekkul loo xam ne kon yaa ngi si doog a dugg. Mais si kaw loolu tam gis nañ ne dafa nekk émission liggéey boo xam ne dafa am, dafa laaj communication bu baax. Te yow ñi lay seetaan, ñi nga xam ne tàmm nañu dugg sa TikTok di ko xool, xam nañ ne communication boobu yow Awa yaa ngi ciy dox bu baax. Yow loolu noo koy dundee?
Waaw, dañuy kontaan rek, ndaxte yombul daal, yombul di liggéey ay nit di apprécier, yombul.
Dëgg la.
Waaye lépp rek dañ koy sante client yi nga xamante ni si ñoom ñoo ñu bëgg, safoo ñu. Ba tey luñ leen jaayul rek bëgguñu ko.
Dëgg la, dëgg la. Waaw, tey comme fi nga ko daaneele fa laa jógee, mooy client yi nga xam ne tudd nga leen tey ak fi réew mi toll ak musiba bi nga xam ne mooy si dëkk bi, mooy mbas bi.
Ñoom rek lañuy sant di leen
Yow tey noo koy dundee ak sa client yi, ndax liggéey bi nu mu doon doxee avant feebar bi di dugg si réew bi, ndax ba tey mooy doxee noonu wala?
Waaw, xaw na wàññeeku tuuti nag. Xaw na wàññeeku, mais ñun ak suñu ay client moom dara méttiwul.
Dëgg la.
Ndaxte tey yaa ngi sa biir kër, mais même boo mënul ñëw sax, boo bëggee ñun dañ lay livrer ba sa biir kër. Lépp loo soxla ak xol bu neex. Client yi daal meruñu. Dëgg la, feebar bi am na, mais client yi meruñu si ñun.
Dëgg la, dëgg la. Man ni nga ko waxee daf may neex, ndax nee na boo leen ko wooyee ak fépp foo leen mënta nekk, moom dina leen fa fekk, yónni ay livreur am ñu indi la produit yi nga xam ne moom nga soxla. Du ñàkk balaa émission bi di jeex, kii di madame Badiane dina joxe adresse, waaye dina joxe tamit numéro téléphone bi. Wante fi noonu madame Badiane, man fi ma toog nii, li may gis lépp damay laaj est-ce que man attan naa ko, mais xam naa ñiy toog sama kanam ñooy naan lan la, mais lépp mënuñu ko gis. Am na loo xam ne moom du lépp lañu mën ko gis, mais man maa ngi ko gis lu doy waar, lu doy waar, doy waar, ndax surtout sa butéel yi, xoolal yu vert yi, doon na ma neex nag nga siy génne. Mais balaa loolu foog ñu waxtaan ci lii, ndax man lii nga yor nii xaw ma lan la, mais bëgg naa ñii seetaan mën a xam lii tamit lan la.
Waaw, lii moom yaakaar naa ni ku xam madame Badiane rek nga muy Facebook, muy WhatsApp, muy Instagram, moom fépp fu mu mënti doon rek xam nga ko. Moom mooy bulu nopp bi nga xamante ni fii moom la xale yi di wax.
Ah, lii la daal. Ah gars yi, yéen a ngi koy gis, nee na lii mooy bulu noot yi. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen yor borom kër, man waxuma kenn ki nga xam ne ndax amul borom kër, man képp kuy célibataire, sama émission yow taxaw kaa jóg. Yéen ñi taxaw di ma xool moom moo leen ko ba tax na man borom jëkkër yi laay waxal, jël leen lii noot la de, ñëw leen seet si madame Badiane fii. Moom instant bii jigéen bu fi xoolee ba perte jëkkëram moom, wax dëgg yàlla yow la neex de. Madame Badiane nekk fii erreur la. Nañu eggale si yeneen yi nga xam ne yor nga ko.
Waaw, ku ne xam ne ni jamono neexul. Te léeg-léeg wax ji di dëppoo, muy si diggante jëkkër, muy si diggante jabar.
Dëgg la.
Su boobaa da ngay wut sa socc bii nii rek, nga xam ne màqa lay ñoree. Client yi dañ koo taamu, daf la jubóole ak sa jëkkër.
Waaw,
Moo xam mu nekk fi ngeen jàkkaarloo, nga sex ko di socc, ngeen di waxtaan.
Ah, kon li soccu la nii.
Socc la.
Man de ay reen laa ko tegoon.
Déedéet.
Ay reen de laa ko tegoon, mais nee na li soccu la de, nee na màkk lay jóge, n'est-ce pas?
Moom la, waaw.
Ah, kon gars yi gis ngeen, kër dafa war a neex.
Man yaakaar naa yi instant bi jigéen bu sëyul dangaa bëggul sëy rek, mante di jaaykat yi jàppale nañ leen ci lépp li nga xam ne biir néeg la, ba nga xam ne instant bi waroo sax toog di meroo ak sa jëkkër. Gis nga lii di soccu, nee na boo koy soccoo jàmm rek ngay am sa diggante ak sa borom kër. Kon daw si leen ñëw aussi ko fii si madame Badiane.
Yemul sax ci ki fi jëkkëram nekk rek.
Aha.
Même bu ngeen di déggee téléphone sax, bu la neexee saxal sa socc di waxtaan ak moom.
Ah, loolu daf may neex.
Lu fa neexul woon ci kàttanu suñu borom di ngeen def.
Ah, loolu leer na naa ñu ba tax na madame Badiane dama naa ñu continuer ci li nga xam ne moom nga fi teg.
Waaw, damay ñëw tey kon ci sama ñàppantaan bi nga xamante ni fii temps yi dafa lëmbe dëkk bi.
Dëgg la.
Ñi naan ñàppantaan, ñi naan collé serré.
Aha.
Mu bari ñu dugg ci métier bi te moomuñu ko.
Dëgg la.
Ba tax na ñu ngi ciy yàq lu bari.
Mhm.
Da ngay ñëw ñu jox la benn dakku ñàppantaan ni la demal def nii, demal def naa.
Mhm.
Boo ko xamul da ngay yàq.
Dëgg la.
Ndax tey nitam ciy def ba tax ba far sax mu yàqal la. Ndax ñàkk xam lu ñu koy utiliser.
Mhm. Waaw, loolu am na.
Man de madame Badiane, man li ma fi yor boole ko sama façon bii, du ma ko wax ci kaw de, comme ni ma koy waxee ci sama ay publication, waaye ku ma jël ci suuf ma wax la ni muy demee.
Mhm. Dëgg la.
Da dul yëfi xale te du nekkul waxu kaw, comme ni ma koy waxee rek waxu
Mhm. Mhm. Dëgg la. Yaakaar naa sax wax ci dafa leer.
yow mi nga xam ne daal yaa bëgg a nekk ak sa jëkkër, mu kole la ñàpp, nga kole ko ñàpp ba dara du xaj seen diggante, da ngay ñëw ma jox la sama ñàppantaan bii, wax la yi muy àndal.
Mhm. Aha. Dëgg la. Mhm.
Ci kàttanu suñu borom de ci kër la leen di taxal.
Ah, dëgg la. Ah, loolu daf may neex ba gis ngeen ni ñu ko waxee nii, wante dégg naa sànq ci say wax nga ne ñu bari dañuy dugg ci métier bi de xaw ñu ko maîtriser wuñ ko.
Waa di naan collé serré, naan collé serré, lu nekk ñu ko koy woowee.
Voilà, de lii sax ku ko xool xam ne nekkul loo xam ne nit war na kaa xoolee, ndax moo ngi nii sax di ma jam. Donc yéen xale jigéen ñi di ñu seetaan, yaakaar naa ni du n'importe qui moo leen ko war a jox ngeen koy utiliser. Boo leen demee ba di ko jënd, def leen dem leen ci expert mu expliquer leen lan la. Neen na ànd naag loo xam ne mënu kaa wax ci kaw, wante képp ki nga xam ne jël na ko ci suuf, moom madame Badiane dina la expliquer lii di ñàppantaan bi. Xam nga tur bi rek ku ko dégg xam ne bagage la, ndax sama doomu nday sànq Fatou Kounta moom fi toog dinaa ñàppantaan bi xam na pour lan la, kon moom xam na pour lan la. Wante yéen ñi ko xamul, ku dégg ñàppantaan ñëpp xam nañ na nit moom bu la nee ñàpp fu mu bàyyi la problème la. Kon daw si leen si madame Badiane aussi li nga xam ne mooy ñàppantaan voilà.
Waaw, daa bëri fi ñu toll nii de ñu koy utiliser, ñi naan ay collé serré, ñi naan lii, ñi naan laa. Mais liggéey moom da nga koy bàyyee borom ki ko moom.
Dëgg la, dëgg la. Mooy yoon sax nag.
Waaw, boo ci duggee te moomoo ko rek yàq ko.
Waaw, loolu nag mooy yoon.
Waaw,
Mooy yoon. Wante ba tey dama fi gis dara, lii dafa mel ni dama dégg sànq ci ay wax nga ne ma dafa am lu mu àndal.
dañ ko mocc ba pare.
Dañ ko mocc ba pare.
Yow buñ la ko waree livré, sa turu jëkkër rek nga ñu yónnee, ñu eggale ko liñ ciy def.
Aha. Ah ah, ok.
Su boobaa dinañ ko boole benn satala buñ lay jox ak ñàppantaan bi.
Aha.
Satala boo xam ni daa ànd ak ay mbiram ci kaw, moo nekk ne la ngay seen, dinaa ko àjji wan leen ko, ndax ku xam madame Badiane xam nga ko.
Mhm. Aha. Waaw, d'accord, loolu dinañu neex.
Bu ko defee moom ngay boole moom rek ak suñu ñàppantaan, ñu wax la ni ñu koy utiliser.
Loolu dinañu neex. Aha. D'accord.
Nee naa benn jéeg nekk ci fi du xuloo wala ngay xeex, da ngay téye sa góor ci pot, fekk nga jaar kër madame Badiane mu yab la, am nu mu defanteeg yow, nga toog gérer sa sëy.
Mhm. Dëgg la. Dëggantaan. Aha.
Waaw, lii mooy temps bi.
Madame Badiane, man loolu daf may neex ba tax na man instant bi bépp seet bu bees boo am aw ma fenn fu ma ko yebal pour si yow, comme ni nga ko waxee nga ne lii li nga xam ne loo xam ne moo ci nga ko la ba di nga wàcce si kanam tuuti satala bi nga xam ne moom lay àndal, bu ko defee mbokk internet ñuy seetaan mën a gis satala boobu.
Dëgg la,
Wante ba tey madame Badiane, man du ma yem si loolu ndax dama la gis nga yor fi man ni comme li ko leeful la ko mënal la.
lii du lipp lèvre, ki mooy lipp xaaju guddi, vibratrice la tudd.
Lii lan la kon? Ah, fàtt leen seen nopp, dégg ngeen de li ko xaaja guddi, dégg ngeen wax ji.
Waxuma ak benn célibataire, dangay bàyyi ba guddi gi xaaj nga jug sàjj sa lipo lèvre, sàjj ci say tuñ, muy vibrer, nga xëcc sa waay, ngeen am nu ngeen def.
Aha. Aha.
Dëgg du neex.
Ah, ëpp na, ëpp na, ëpp na.
Moom mooy vibratrice. Am na menthe, am na vanille, am na boo ci bëgg.
Daf may neex lii may ñam nii, lii fraise la bu ànd ak van.
Waaw kay.
Yéen ñi seetaan moo war a xam la, mais man mi ko ñam xam naa lan la.
Waa baax na, dëgg du neex.
Lii de fraise la. Madame Badiane, ba xam nga ne lii duma ko fi bàyyi. Xam naa ñi ñoo ma naan lan laa koy doyee, mais lii moom duma ko fi bàyyi.
Déedéet, danga koy yóbbaale, danga koy yóbbaale. Boo paree ma teg la ci ko.
Ba tax na neex-neex bi ba tey maa ngi koy jàpp ba sama put mënul jàll. Wante lii moom am na ñoo xam ne duñ ko ñam. Waaw madame Badiane, ba tey bu ma paree si li nga xam ne teg nga ko, man balaa may yéeg si kaw sax damaa gis fii ay xob ak ay bagages yu sew, ma bëggoon tamit nga expliquer nit yi lii lan la ak lan lay def ci nit tamit.
Waaw, ku ne xam na ni fi mu toll nii kyste dañoo sonal ñun jigéen ñi, métitu biir sonal ñu, régal buy perturbé wu sonal ñu, rawatina ñàkkum doom gi nga xam ne moo lëmbe kër yi ba tax tey jeeg bi du nekk ci jàmm.
Waaw, loolu dëgg la. Mhm. Dëgg la. Mhm. Dëggantaan.
Bu fekkente ni da nga taxaw lu yàgg, da ngay jël quatre côté bi boole ko li ñuy woowee jekka.
Mhm. Mhm. Ah, li mooy jëkkaar.
Lii mooy quatre côté, lii mooy quatre côté, lii mooy jekka.
Ah, mooy càkkute. Ok. Ok.
Am na lu ñuy wax ak bi moom nga koy booleel.
Waaw.
Ñun ñoo lay joxaale beneen poudre boo xam ne meew nga koy booleel. Ci kàttanu sunu borom de, bu nekkee ne ku nar a am doom nga, dina nekk 2 mois day am doom.
Aha. Mhm.
Loolu de leer na moom, ndax nee nañu doom dafa nekk li nga xam ne suñu borom bi moo koy joxe, wante ba tey teewul na baax baax yi nga xam ne suñu maam yi ñoo ko fi bàyyi woon ba tey moo ngi fi. Dégg na nu mu ko waxee, nee na bu fekkee yow nekk nga nit ki nga xam ne nar ngaa am doom, si kàttanu Yàlla lii boo ko jëlee dangay am doom. Kon bu kenn jaaxle, képp ki nga xam ne am nga si yaakaar rek, ñëw nga jël si ko fii si madame Badiane mu def ak yow affaire. Dama lu ma gën a neex si madame Badiane mooy moom du wax lépp de, dalay wax tuuti ne la leneen ni danga may jël si suuf.
Waaye parce que faa ñuy codé wax ji ndax jamono bee wóoratul.
Non, damaa dégg dëgg sax, ma damaa nangu ak yow, damaa nangu ak yow.
Waaw, da nga koy codé bu ko defee ki nga xam ne moo soxla moom bu ñëwee di nga ko tojal yax bi, du dëgg?
Waaw, loolu am na.
Waaw kay.
Waaw, ba tax na ah man damay man samay bët daa sob, samay bët daa sob de.
Da ngay yéeg, da ngay yéeg, yéegal yéegal fu la neex.
Sama cameraman xam naa ne am na yoo xam ne gis na ko, duma si commenté ndax donte duma si commenté.
Dañuy ñëw sax ci suñu karité gi nga xam ne temps yi moo yëngal dëkk bi, dañ ciy ñëw.
Non, karité bi dañ siy ñëw, karité bi dañ siy ñëw de. Damay bëgg sax sama cameraman jege si xool karité bi, ndax man duma liir, wante ñi seetaan bu leen neexee ñu liir li nga xam ne moom lañ ci bind.
Aha.
Nekk na ay karité yoo xam ne gis ngeen, liir leen nu mu amee bu jigéen noonu la amee bu góor. Nekk na karité yoo xam ne dañ kaa liggéey si anam bu sell. Li moom da nga koy jël da doo si jëlee benn infection, parce que ñëpp xam nañ ne karité dafa nekk li nga xam ne suñuy maam daan nañ ko utiliser, ba tax na même bu amul dara sax bien fait la bi nga xam ne dafa baax si yaram. Waaw, xaw ma man Kédougou laa dëkk de, ñun dañuy liggéey karité, moo tax dañoo xam si karité lu bëri. La tax na madame Badiane nag karité dafa am leneen lu mu àndal. Kon yéen ñi ngi seetaan, liir ngeen li ñu bind fii, xam ngeen ne karité bi pour loolu la. Du ma expliquer de, du ma ci sori. Nu mu amee daal bu jigéen, jàpp leen ne noonu la amee tamit bu góor, moo ngi nii. Waaw, ba tax na tamit karité naturel moo ngi nii, ak karité bi nga xam ne sànq moom nga doon wax ne karité Burkina la, moo nekk nii bi nga xam ne dañ koy utiliser.
Waaw, moo nekk
Daf may neex ma ubbi ko, parce que karité bi man dafa rafet rafet boo xam ne bi ma koy seen sànq nee naa leen amul benn xet na, amul benn xet.
pour lekk.
Karité bu set wecc la bi nga xam ne bii dañ koy lekk bu la neexee, comme ni nga ko waxee sànq, ci meew nga koy def.
Mën nga ko lekk, mën nga ko diwoo.
Voilà, karité bu baax la, Burkina lay jógee. Fii moom façon yëpp ci am. Boo fi ñëwee kon jàppal na yow lépp loo soxla la di nga ko am fii. Ba tax na bu ma jógee ci karité yi, man gis naa fi ay pot yu bëri madame, gis naa fi ay pot yoo xam ne ay kii yu vert la, dafa mel ni miel bu am menthe la bu ma juumulee, xaw ma ko nag, damay laajte.
Waaw. Meew la bu ànd ak vanille ak menthe.
Ah,
Meew la bu ànd ak vanille ak menthe.
waaw, man dama bëgg nga jox ma lii si suuf, dafa mel ni chocolat la, may xool.
Meew la.
Ah, meew la. Beneen bi lan la?
Benn bi chocolat la.
Beneen bi chocolat la. Damaa sopp foog ma ubbi, ndax ñiy seetaan man la ñuy daa mel ni maa ngi koy yàq ndax damaa ëppal.
Da ngay ko bi tijjil tijjil.
Ah,
Ma woon la.
ubbil ma lii. Lii chocolat la, comme yéen ñi koy seetaan. Bi moom xam naa dama koy may sama caméraman. Chocolat la bu am menthe, duma ko expliquer nag ni ñu koy def, wante dafa dina jàpp ko, xam na bu baax li pour lan la.
Xam na ni mu demee.
Voilà, duma la ñamal chocolat bi, mais xoolal, dama bëgg nga xool meew bi, xoolal cristal yi ci biir meew bi, xool leen cristal yi ci biir meew bi.
Meew baa nekk xeetu vanille la.
Ah, dina tuuru, dina tuuru, xool leen rek. Voilà, gis nga publicité mënut a weesu lii. Xool leen dang-dang bi, xam nga li dara daaxu ko, neex la. Ah, amul benn problème, daa am leneen lu muy ndur, wante duma si dugg, fii laa yem.
Waaw kay.
Yow lii neex na de.
Naa ni tey neex a waxal kaay tëj nii.
Ah
Nee naa la meewum guddi la.
ah ah ah, meew bi kay du meewum gone, loolu leer na naa ngi xam naa daal neex na, mais lii nii dafa mel ni lubrifiant la de.
Du meewum gone, meewum papa la. Fa la ñuy yem. Waaw, sama gel menthe la nag.
Xam naa ñi ñooy naan kii lan lay mar, dafa neex, daa neex na wax dëgg Yàlla.
Waaw, sama gel menthe la.
Waaw, gis nga lii de gel la, xool leen menthe bi si biir.
Xam nga tey xale yi dañoo dafa am ñoo xam ne dañoo taamu autoroute à péage bi.
Ah
Waa croisement Cambérène moom nañ ma baal ndax lu ma wax laax leen ci.
ah
Waaye léeg-léeg nga daje xale boo xam ne day mel ne croisement Cambérène.
waaw,
Waaye da ci am góor ñoo xamante ne si autoroute à péage bee leen di neex.
ah loolu day xaw a doy waar.
Maanaam bu embouteillage bi ne tekk moom ngay sotti rek gars yi daal di glissé mu jàll.
Aha aha, ah loolu neex naa dégg, yaakaar naa nopp dalooti na, nopp dalooti na.
Te xam nga fi may waxee.
Mais man li may tàkk mi neex na neex boo xam ne meew bi foog ma jëndal si sama yaay. Sama yaay Jaara mooy nii taxaw di ma seetaan, mais dama koy jëndal meew bi mu yóbbaale ko ndax neex na trop. Mais lii lan la nii?
Bii mooy bi nga xamante ni fii bu fekkee da ngaa géer géer yëpp,
Aha,
boo géeree géer yëpp nga delluwaat.
ah ok, si je comprends bien, bii daal la xale yu jigéen di delloowee seen ndaw, ngeen baal ma si kàddu bi. Ah, dañoo tere di ñun jigéen ñi dañoo tere di.
Waaw, ba ci jéeg gi sax léeg-léeg.
Aha, waaw, loolu la nga gis jeeg boo xam ne des fois dara naan damaa yor ay doom.
Waaw, man damay namm sax ci jéeg chaque 15 jours nga delluwaat say 15 ans.
Waaw, aha, waaw, da ciy baax, da ciy baax nag loolu gëm naa na du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Waaw, bàyyi noonu rek bunt bi mu ubbeeku, ku ñëw fëgg jàll day xaw a metti. Waaw, léeg-léeg da nga koy defaraat ba mu ni teg.
Dama naan sama doo mooy yoon sax.
Waaw, sa waay bi ñëwee nga sonal ko lu métti mu doog a jot la mu bëgg a jot.
Ah waaw, loolu moom nopp dalooti na.
Nii laa bëgg. Waaw kay.
Waa pundax yi may seen ay pundaxu lan la?
Dama ciy ñëw.
Aha, non, bëgguma nga bàyyi dara, loolu moom namu ma ko, bëgg naa nga génne lépp ñuy seetaan gis ko.
Man nee naa la tey du ma bàyyi dara. Waaw kay. Pour tey jii nii rek.
Aha,
Xam nga ceeb dañ ko musoon a xamee ci ay bant.
waaw, man mii ci moom laa ko xamee.
Ndiir tamit yaakaar naa danga ko xamee ci ay doom.
Waaw waaw,
Ok, bàyyi.
Lii ndiir la.
Lii ndiir la nii.
Waaw, ndiir bu mokk.
Ah, xam naa ne bëri na sama ñu seetaan, bëri na samay morom yi nga xam ne ndiir moom si yëy ko lañ ko xamee woon. Man mosuma xalaat ne ndiir dinañ ko dëbb nii ba mu mokk.
Déedéet, tey madame Badiane da cee andi leneen.
Waa ndiir bi pour lan la?
Dañ ko wal ba mu mokk.
Aha.
Da ngay defar kaasu meew ba mu tàng, nga ci bu kuddu ndiir def ci, daal di jox sa waay mu naan.
Waaw. Mu naan lu muy def?
Maanaam day yokk ay ndiir ci suuf, ferñeent yi.
Ah. Ah, loolu neex na, loolu neex na.
Ndiir gi tamit xam nga comme dafa doy waar.
Aha.
Nañu raay ci kaw rek massage Waaw, bàyyi noonu.
Bàyyi si suuf. Kon ñi di seetaan daal, boo bëggee xam li nekk ci biir ndiir bi, daagu si leen ba fii ñëw seet si madame Badiane mu wax leen lépp, ndax nee na moom du lépp la mun a wax ci kaw, te dañ ko koy nangul nag, ndax du lépp la ñëpp war a dégg tamit.
Aha. Lu si mel ne nii ceeb la bu ñu booleeg alndaake ak jigije bu mokk.
Aha. Dégg naa baax baax, ndax yooyu damay dégg ñu naan dafa baax ci jigéen.
Waaw, moom tamit bu la neexee nga def ko ci ndox mu sedd di ko naan.
Aha.
Moom la ñuy wax femme fontaine, maanaam jigéen bu gaaw a tooy.
Waaw, loolu moom dafa baax. Ah waaw, dëgg la, te loolu sax dafa baax si jigéen.
Moo ngi noonu.
Waaw, ndax sécheresse baaxul si dara, comme ni ngeen koy déggee, baaxul sax si jàkkaar bi nga xam ne moom si dëkk bi, waxatuma ci nit jigéen moom.
Déedéet, mun ta baax.
Ah, dangaa war a di tooy fu ñu toll. Fa laa yem, ndax du samay kàddu, kàddu madame Badiane la.
Même bu la neexee sax boo toggee sa fonde ba mu ñor nii wala sa laax nga def ko si daal di koy naanaale.
Def ko si. Ah, loolu day neex, loolu day neex.
Dëgg du neex.
Waaye lii may gis nii mu nekk ay donj yu ndaw, lan la nii?
Ba tey lii
Waaw, boobu bee ci suuf yëpp.
bii glaçon la tudd.
Glaçon la.
Waaw, da ngay jël ñaari doom rek 40 minutes avant combat nga tooyal ko ba mu tooy rek nga dugal ko ci biir xew mi.
Boobu ñu koy def? Aha. Ah.
Waaw, daal di koy bàyyi muy seey.
Waaw, loolu yaakaar naa leer na. Neen da nga jël ñaari doñu 30 minutes avant combat bi, déglu leen bu baax, 30 minutes avant combat bi, nee na nga jël ko dugal ko si falaayam egguma si lu def ko si biir xew bi.
Waaw, def ko ci biir xew mi rek.
Bu ko defee xew bi day mel ni koo sànni màtt mu toj. Waaw, ba tax na daf di loolu nga yëkkati sax, damaa bëgg nga ñëw si, ndax dafa mel ni lem la ak ëf tenga boobu, jox ma mu téye ko.
Waaw, gars yi dañ koy gis na di ko teg nenu ginaar wala nenu kaay.
Waaw, ñu bëri dañ koy dégg de xaw ñu lan la. Lii mooy ëf tenga. Ëf tenga bi nag moom madame Badiane sax dugg si biir. Ku bëgg xam daal lan la moom, ah, demal Google nga ëf bës ëf tenga, bu ko defee lépp dina leer.
Du ma sax wax.
Wante dañuy ñëw si li nga xam ne lem la, ndax gis nga nee na mooy Madrosa, lem la de, jël leen, gis ngeen. Waa lem bi pour lan la?
Xam nga dafa am ñoo xamante ni si dañoo am problème mu plaisir.
Aha.
Da ngay dagg sa benn sachet rek ni ko seet ci naan. Moom 10 minutes avant combat bi la.
10 minutes avant combat bi.
Waaw, waaye nee naa la plaisir bi 3 jours la lay téye.
Ok, 3 jours.
Saay boo nekkee ci xew mi rek siège day bari.
Ah, loolu ëpp na. Ah, loolu yaakaar naa leer na de, loolu dafay neex. Nee na benn sachet bi boo ko jëlee day nekk li nga xam ne da lay téye 3 jours de plaisir. Loolu neex na. Kon nag ay waay, man damaa yërëm célibataire yi.
Yow
Mbaa xam ngeen ne nekk célibataire instant bi si dëkk bi erreur la.
ñoom rek yërëm naa leen.
Ñooy duñu dara. Daw leen takk jabar, daw leen takk jabar. Yéen ñi amul jëkkër ñi taxaw fi, ñoom Ndeye Fatou Ndiaye ak ñoom Sara, uti leen jëkkër, noppal seen bopp. Xeetu baax baax yii du ñamu célibataire tamit, dañ ko wax te dee.
Wax dëgg yàlla.
Waaw, ba tax na karité nee verte ne lan la karité moom it?
Mais karité la, karité massage la.
Aha.
Moom ngay dampee anaconda bi.
Aha. Anaconda bi dafa am mante de.
Waaw, dafa am mante.
Ah, kon daal mante am na si.
Waaw, mais mantam dafa doon mantam bu tuuti bu sedd.
Aha.
Waaw, boo xam ne waa ji du ko yëg.
Ah, waaw,
Foofu nga xam nga mante am na fu muy toll dëgg-dëgg day téye ay sidit.
waaw, loolu am na.
Waaye ñun sunu mante dañ koy def mante boo xamante ni si yow chaque jour da ngay bëgg di mante.
Aha. Waaw, gis nga dama lay fekk si li nga wax, mooy comme ni nga koy waxee, moom nee na liggéey bu muy liggéey dakaa maîtriser, ba tax na dégg ngeen nu wax, nee na karité bi nga xam ne dañ koy utiliser pour damp anaconda bi, anaconda la wax nag, fa laa yem. Nee na tuuti menthe la si def, parce que ñëpp xam nañ ne menthe bu ëppee dafay téye si bit, ba tax na moom nee na li muy liggéey dakaa maîtriser, toq menthe la si def. Daw si leen ut si ko, ndax loolu tamit da koy baax ñu koy kii des fois di ko maase. Waaw, ndax ñëpp xam nañ ne yaram buy liggéey chaque jour sa coono lay laaj, ba tax na nag dafay neex des fois ñu maase sa yaram, wante li nekk pour massage yaram nag, fa laa yem. Waaw, ba tax na dama gis fee ay butéel yu ndaw yoo xam ne yaa ngi koy lëmas, yooyu ay butéelu lan la noonu?
Ay poudre la pour célibataire yi, ma sarax leen ñëw ci ñoom.
Ah, dimbali leen kon, ñu ubbi nañ seen nopp ñoom ñëpp taxaw.
Gis nga butéel bee nee ñu laxas na leen.
Aha.
Xam nga moom danger moo tax ñu laxas ko.
Waaw, dëgg la.
Poudre la boo xamante ne si boo ko puudaroo góor yàlla boo romb xelam nekk ci yow.
Aha, comme daal dafay mel ni genre bailleur la.
Waaw, attirant moo nekk nii. Da ngay puudaru rek, da ngay puudaru rek.
Ah ok, mooy poudre attirant yi. Ah, loolu neex na, xëy na ñi amul jëkkër mun nañ ko def ndax ñu jàpp.
Waaw, mais boo dee borom jëkkër moom yemale ko ci sa biir kër.
Waaw, mooy yoon na.
Ndax maanaam doon jeegu jàmbur ba pare puudaroo sa puudar génn keneen xelam di nekk si yow, àq dafa sew du dëgg.
Aha. Waaw, loolu ne loolu dafa ne du yoon sax na du yoon.
Waaw kay, pour célibataire yi ma sarax leen boobu ak seen cuuraay bi ni nga xam ne bu ñuy génn dañ koy suuroo.
Aha.
Waaw, pour gars yi di leen mën a kii.
Waaw, comme célibataire yi, ah, célibataire yi nay daw si ñëw. Man dama yaakaar ne madame Badiane marié yi rek la fi nekkal, wante ba tax na waaye moom nee na foog mu may leen tuuti.
Déedéet, xaaral ma sarax leen rek wane leen seeni bagage.
Donc am ngeen fi cuuraay boo xam ne boo leen ko defee balaa ngeen di génn war a puudar, mënoo leen romb fenn de kenn du leen xool. Macha Allah, daw si leen ñëw fii si madame Badiane, wante ba tey pareegul ak yéen de. Xool leen ko fu muy fëlee waat de, loo si xamul seen naa fi tamit ay huile, wante nañu ñëw si li nga yor ba pare.
Li mooy viga.
Viga.
Waaw, dama leen di woon boppu Bopp seku bi rek.
Aha.
Xam nga.
Waaw.
Daal di bàyyi gars yi noonu ci biir. Dafa sedd nag fi jamono ji toll.
Waaw, loolu daf may neex. Dëgg la.
Te xale yi dañuy bëgg di sofewu, di tàng, di def yu baax.
Aha. Waaw.
Bu ko defee rek da ngay jaar fii rek maam lu ma la jox rek sa nijaay bég nga bég. Dëgg du neex.
Waaw, loolu neex naa dégg. Nee na moom du dugg foofu de, man tamit duma si sori, wante ñëpp xam nañ ne si seddaay lay nekk. Daw si lay ñëw, yaram dañ koy tàngal. Néeg bu sedd daal ban bugguma si dara. Ba tax na ba tey dañuy dellu si waat madame Badiane. Nee naa ay huile ba savon ba sax huile yaa ngi fi tamit, ndax comme dangaa laal seddaay te ñëpp xam nañ ne tamit huile dafay nekk li nga xam ne dafay tàngal yaram.
Dañuy dellu si savon neex neex bi.
Gis naa fi ay huile érotique yu baax ak ay yeneen huile moo ngi nii. Daw si leen si madame Badiane, wante dara nañu dem si saabu bi après nga jox ñoo woon huile yi.
Dafa am jéeg yoo xamante ne si dañuy bëgg fu ñu toll di wagu. Nijaay ñëwal ci xew mi. Ak xew mi boo bëggee nijaay di si ñëw bis bu ne danga ko war di raxas ba mu mel na boolu inox bu bees.
Waaw, dégg naa dëgg nag.
Pomp nga wala nga raxas ko ba mu mel na karo yu bees. Bu ko defee boo nee nijaay na ñëw sinap du mer.
Dëggantaan. Aha.
Waaye xew moo xamante ni si boo ko ubbee mu mel ne musiba. Ah, kooku jëmul kër.
Musiba naaru laa. Waaw, loolu doxul.
Maanaam kon saabu bi day dox ci perte balance, infection ak xew mu xasaw.
Ah, dëggantaan.
Waaw, ci lay dox.
Ah, loolu saabu bu baax la.
Moo nekk ne waaw.
Kon mooy saabu boobu. Kon yéen ñi nga xam ne da ngeen seen kanam dafay xasan, daw si leen si madame Badiane. De dégg ngeen, du kanam gu xasan kese, même odeur sax da koy defar. Daw si leen, jigéen ñi nga xam ne dañu seen kanam dafay faral di am odeur bi nga xam ne da leen di déranger, nañu daw si fii, ndax même bu dul saabu bi, madame Badiane am na fi yeneen produit yi nga xam ne pour loolu la. Waaw madame Badiane, ba tey dama lay bàyyi nga continuer, ndax lu vert yee may seen si kaw, bu ma juumul lubrifiant la de.
Gel lubrifiant la, wàcce woon naa ko sànq.
Wàcce woon nga ko. Ah, moo nekk ni moo am menthe bi. Ah d'accord. Kon nu mu amee gel lubrifiant bi, noonu la amee chocolat, noonu la amee meew, mooy meew bi nga xam ne tànk këpp na sama kaw, ma koy mëcc ba tey maa ngi koy neex. Mais sànq da nga koy génne woon ay tàngal, tàngal yooyu ah bëgg naa ñu ñëw si tàngal yi.
Waaw, tàngal yi moo nekk nii, moom la ñuy wax bonbon d'amour.
Ah ok.
Da nga koy macc.
Mooy da nga koy mëcc.
Waaw, bu dee jigéen la day yëngal sa xooxu tàndarma bi.
Aha. Ah, loolu neex na kon.
Mais kee gaa yaa ngi may dégg, ñu yem ci xooxu tàndarma bi.
Aha, nañ fa yem ndax wax bi dégg-dégg la laaj.
Am na bu góor moo nekk ne le. Bu dee bu góor, non, bokkul.
Ah, kon bokkul daal. Ah ok.
Daa am bu jigéen, am bu góor. Bu dee bu góor la nag da lay vivre loo foo toog.
Dëgg la, dëgg la. Ah, loolu neex na.
Daa doon tàngal boo xam ne nag du lu ñuy màcc di génne ci doxu say soxla. Danga koy màcc toog sa kër mu defal la bagage.
Aha. Ah, conseil nga joxe de. Nee na lu li nekkul tàngal bi nga xam ne danga koy màcc di génn, mais danga koy màcc toog si biir kër gi.
Déedéet.
Fas yéene bu dee jigéen nga nga xaar alaaji bi rek mu ñëw, wax bu egg dafa ko moom. Kon gars yi daw si leen fii. Mais madame Badiane, man lu ma neex si yow moo yow yemoo si loolu kese de, mais lépp luy saabu ak diw si jëm boppam damaa gis ne danga si yëngu.
Waaw.
Waaw, ndax yow yaakaar naa jéeg yaa fi tax a toog de, jàppale jéeg yi rek moo fi tax a toog ba tax na.
Waaw, xam nga ruqu jeeg la ñuy wax, ruqu jeeg. Te man sama ruq bi li muy ruqe ruqe dafa nekk ruqu jeeg.
Waaw, yow dangaa dégg daay bu leer, man am naa si lu ma wóor.
Waaw, te ku ne jigéen ni saabu, ku ne jigéen ni diwu yaram, ku ne jigéen ni karité.
Aha. Dëggantaan. Dëggantaan.
Moom moo tax bi ma duggee ci ruqu jeeg rek ma ne naa ci tàbbal yooyu, comme ça ku nekk di si mën a gis sa bopp.
Aha.
Du dëgg.
Waaw, loolu leer na. Waaw, ba tax na dama lay laaj na saabu yi ngay jaay si ban façon saabu la, na saabu la boo xam ne pour teint noir kese wala teint clair, parce que jigéen ñi gis nañu ñi dañoo ñuul, ñi dañoo xees, ba tax na boo jógee ci saabu bi tamit mun nga laalaale benn yoon diw bi, ñu xam tamit yan façon diw ngay defar.
Waaw, ñun nag suñu mélange yëpp diwu Paris yi la.
Waaw, kon loolu ay diw yu baax lay nekk, ndax ñëpp xam nañ ne diw moom bu jógee pare diw bu baax lay nekk.
Lépp ay diwu Paris lay doon. Dinañ defar diwu Côte d'Ivoire nag, parce que ku nekk ak li la gënal, ku nekk ak li la gënal.
Waaw, loolu de am na moom.
Mais li si ëpp man ci client yi may livré diw, diw Côte d'Ivoire la ñuy jël.
Waaw, loolu am na. Aha.
Te tamit damay wax ni jeeg ji nga xamante ni si ñoom ñooy jënd diw.
Dëgg la, dëgg la.
Bu ñu ñëwee di jënd si diw, nañu toog ñu leen di defaral te ñu bàyyi defar diw ci seen ginnaaw.
Ah, kon yow daal bu ma la déggee, yow moom doo defaral kenn diw si ginnaawam, dangay toog ñu defar diw.
Déedéet, déedéet.
Waaw, ba tax na man loolu daf may neex, ndax yaakaar naa sax xel si loolu lay gën a dalee, nga ñëw toog gis produit yi nga xam ne ñoo ngi la koy defar sa diw, parce que ñëpp xam nañ ne yaram dañ koy defar, ndax buñ nee jéeg ne da ngay sëy, loo téye sa jëkkër bu yaakaar ne góor lal bi dong téyewu ko, xet bu neex téye na ko, wante yaram bu set riis tamit téye na ko, ndax ah guddi jot yow tamit saa waay teg la loxo di laal loo xam ne day mel ni dugub, loolu day xaw a doy waar.
Moom lañ lay defaral. Dëgg la. Déedéet, déedéet. Baax na ci de. Muy mel na jësit. Day metti de.
Kenn conseillé wu leen loolu. Waaw, ba tax na madame Badiane, nuisette yi may seen si fii foog ñu laal ko, mais dama gis fii ay boule yu vert yi da foog ma laal ko, bàyyi ma jëlal lu ko.
Man dama koy lii mooy boule brésilienne bi
Ah, gis ngeen, menthe la de, menthe la.
moo nekk nii.
Am na différent kii parfum, am na vanille, mais ñun menthe bi lañ leen génneel. Gis ngeen lii moom ñëpp du ma ne kenn goût brésilien pour lan la ñi koy utiliser, wala dama naan les connaisseurs connaissent. Goût brésilien la mooy nii, moom tamit dafa bokk ci li nga xam ne dafay neexal guddi.
Dëgg la, moo nekk nii.
Gars yi daw leen di ko wuti ci kon. Aha. Ba tax na lii may seen nii lan la tamit, lii nii ay tàngal la.
Lii ay tàngal la, ay tàngal la yoo xam ne sa gémmiñ nga koy def rek.
Aha.
Waaw, daal di siy liggéey sa liggéey.
Dëggantaan.
Waaw, li ay tàngal la.
Tàngal la, waaw.
Waaw, d'accord. Ba tey damay bëgg nga jël lii tamit di ko yëkkati par benn ñu koy xool. Dina metti si yow ndax li nga yor dafa xaw a bëri tuuti.
D'accord, xam nga tàngal yi dafa doon tàngal yu neexu la wane.
Dëgg la.
Ndax maanaam ay forme bagage a ci ne.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Ay forme bagage a ci ne ba tax na du neex a jël di wane nii ci télé daal. Waaye bu ma nee ay forme bagage a ci ne, borom nopp yi dinañ ko dégg.
Non, xam nañ ko. Ba tax na dafa nekk ay tàngal yi nga xam ne man dama leen di assurer ne ay tàngal yu neex la, ndax fii laa ko ñamee, ndax moom moo ma ko jox ma tàkkamti ko de, du man kese wante man laa ak sama équipe yëpp ñam nañ ko. Mu nekk ay tàngal yi nga xam ne sans danger la, defum ñu dara, ñoo ngi nii bànneexu nañ ci, mais neex na torop. Waaw, ba tax na madame Badiane, loolu dafa mel ni ay carte la de.
Waaw, bu guddee da ngay carte ak sa jëkkër.
Waaw, loolu moom am na, duñ si sori wante nañ leen ne ay carte la, ay position la, donc mun ñu si sori. Mais yéen ñi
Xale yi ci doog a dugg te xam ne miinaguñu position yi.
Pour ñoom la, donc pour les nouveaux mariés la. Ay Ndeye Fatou Ndiaye, ba buñ lay xewal ba ma nar laa yab, ba buñ lay xewal ba ma nar laa yab, ah, duma la wax leen nii lañ koy defee, lii laa ñëw jëndal la. Waaye yéen dëggantaan li may gis nii lan la tamit?
Kenn xamu ko. Ah, sama ñàppantaan rek ma ñëw ceeg yow.
Ah, lii doy na waar.
Ëpp na lii comme jeex.
Gis nga li ma leen di wax ci ñàppantaan bi mooy nii ne ñàpp sër bi ne du ko bàyyi.
Tamit.
Ah.
Léegi lii góor gum ni ñàpp wala jigéen gum ni ñàpp, foo jëm?
Ah, moo ma jaaxal nag.
Foo koy waxee?
Moo ma jaaxal. Lii man maa ko yëkkati sama bopp, may ma tuuti ma ñëw.
Lii mooy nijaay kaay tiitaru.
Est-ce que xam ngeen man gis naa ci sama bopp? Ah, jël leen lii. Lii daal man sentir naa ci sama bopp. Jël leen lii. Xool.
Danga koy sàjji, doo takk benn fer.
Mais li dafa rafet.
Déggoo ma danga koy sàjji Doo takk benn fer, moo ngi nii.
Li boo ko defee soxla woo fer comme ni ko waxee. Waaye mais naka te yéen marié yi ñooñu dund de.
Mi ngi tuuru.
Ah, Jox ma lii, jox ma lii, lii dafa rafet.
Mi ngi tuuru. Damay ñëwaat.
Aziz Diagne, est-ce que du ma la jox bi nga delloo ma bi ma la njëkkoon jox?
Indi, indi.
Ah, ñëpp xam nañ ne dama laa joxoon benn, delloo ma ko ma jox la bii, ndax bii dina jekk ci yow. Yéen jël leen li may seen du mbaal de, mus ta nekk mbaal, may leen ñu tuuti mu génn.
Non, mool bu ko gis nag ba teg ni sama mbaal mi mbaalum jën la.
Laa li mbaalum guddi la lii lu muy jàpp ëpp na.
Non, waaye di nga Waaye di nga.
Yow jëlal lii. Ah.
Ma ay fo.
Dafa mel dañ ka yow jëlal ba mu am ay fantam.
Déggoo ma lii de.
Dañ ko tàllal bu baax, mbokk yi di ko seetaan, robe la de.
Similu.
Gis nga.
Bu la neexee tàbbal lu la neex ca biir, te couleur bu la neex nga ci dugal de.
Ah, gis nga.
Gis nga.
Xool leen lii rek, xool leen lii nu mu mel ci yaram. Kon xam ngeen ne
Xale bu xees da koy sàjji, xale bu ñuul da koy sàjji.
Ëpp na.
Ak couleur boo bëgg nag.
Ak couleur boo bëgg.
Barki yonent.
Ah, madame Badiane daal, madame Badiane mu ngi nii ak ay bagage yu boppam.
Tamit.
Ah.
Ëpp na.
Gis ngeen ba tey bii mooy sër bi nga xam ne yëkkati woon nañ ko sànq, couleur bi rek moo changé.
Baa ngi nii.
Ah, xool leen bi beneen motif la. Ah, man xam naa tonton Mamadou Sow comme nee na moom day waajal ñaareel de, bu fi nekkee ba tey moom ñuy laaj ay bagage yu ñaareel, xanaa ñu jëm ko kaa jox rek.
Moom ngi ñëw, bagage ñaareel yaa ngi noonu.
Ah, yow lii dafa mel ni ay kurusu guddi la de.
Non, damay ñëw ci sama caramel lii.
Eh, jël leen lii. Sama caméraman, jëlal ma lii, xoolal. Ah, xool leen lii, xam ngeen ne lii nekkul ay feru njoogaan tamit.
Nee naa la boo ko gisee rek dangaa daagu kër madame Badiane.
Jël leen lii.
Moo ngi noonu.
Jël leen lii nu mu jekkee. Ah, man faa laay laajte, est-ce que lii dina ko attan bu ko takkee guddi? Ah, faa dina attan lii?
En tout cas day ànd ak reer ba suur de moom.
Day ànd ak reer ba suur de.
Waaw.
Eh, faa lii dama la koy jox ba li ma jaaxal, damay ragal nga bëgg a jug fajar de doo mën a jug lii moom.
Jóg day fekk mu gàddu benn potu ay sam rek.
Ah, mais lii rafet na. Man daal Kurusu guddi yi daf may neex.
Du metti.
Man li ma jaaxal, sama caméraman mënatul nekk. Ah, moo ngi ree rek.
Moo yey nag, moo yey de.
Non, faa day am, faa nee na ñu jox ko benn, ba tax na dañ ko koy jàllalee, xëy na dafa am lu mu si bëgg am, jàllaleel ma ko mu koy laal xolam di neex. Ah, madame Badiane, yaakaar naa fii daal la li ma mën a wax mbokk yi ñuy seetaan mooy lépp li nga xam ne soxla ngeen ko pour biir néeg mun a neex, moo ngi fii. Madame Badiane bàyyiwu dara. Am na bagage yoo xam ne dafa nekk bagage yi nga xam ne kenn mënu ko wane ñëpp di ko gis, mais ñii di seetaan de di ko yittewoo xam nañ yan bagage laay wax. Ba tax na loolu boo daagu seen nànk si fii nga xam ne mooy place madame Badiane mu jox la ko. Mais dama lay bàyyi madame Badiane nga jox mbokk yi ñuy seetaan sa numéro ak sa adresse tamit.
Waaw, comme madame Badiane moom yaakaar naa ni numéro bi moom wër na àdduna. Comme d'habitude rek. 77 870 09 53 mooy WhatsApp bi. Bu la neexee tamit nga def 77 961 07 34. Fépp fu waay nekk ci Sénégal da ngay commandé ci jour bi nga jot sa commande ci jour bi.
Waaw, loolu de leer na Loolu leer na, loolu leer na.
Ak fu mu mën ci doon.
Waaw madame Badiane, lee ma gis ne lan la, frotté la wala lan? Ndax yow dafa mel ni bàyyiwoo dara, mooy AIS de.
Dara.
Ah, loolu moom.
Bii mooy
Moom ak huile yi, ndax huile yi tamit bëgg naa sama cameraman jël ko. Du ñàkk bagage yi di wadd, ndax bagage yi Mooy loolu.
ñàkk.
Jëlal ma huile yi.
Yow ba mooy huile de massage.
Li huile de massage la, gis ngeen ko noonu.
Wala léeg-léeg sa nijaay sonn mbaa nga sonn.
Voilà.
Waxuma la dara sax, mais danga koy ci defal massage rek am envie.
Daa gis nga da yoon la sax, ndax ku yor borom kër mbaa yow sa jëm bopp ngay xëy di liggéey du lundi au samedi wala du lundi au vendredi, yoon la même bu doon benn yoon ci semaine bi.
Waaw.
Waaw, nga dàmp sa yaram bi, waaw, nga dàmpal alaaji bi yaram bi, ndax da ciy baax. Yaram dañ koy nogganti. Nee naa la néegu sëy dafa xat, ba tax na ñaar ñi ko sekk rek ñoo ko mun a xam, mais yéen ko war a mun a neexal. Ba tax na man dama naan tout le temps li may wax, nee naa leen guddi bu neex ci fajar lay commencé, yenn bu neex ba guddi bi mun a neex. Madame Badiane, dama lay wax tey boo doon jox conseil xale yu jigéen yi lay seetaan, dañu nekk ci néegu sëy wala ñuy waaj nekk ci néegu sëy, yow ban conseil nga leen di jox?
Xanaa ñu xam ni li ñuy dugg yombul. Ku ci dugg rek xam ni yombul, ndax néegu sëy daa nekkul ay caaxaan.
Dëggantaan.
Xam nga farantu moom farantu la, da ngay cuuc fii bu subaa nga capp fee, mais néegu sëy moom daa yombul.
Dëggantaan. Waaw, loolu am na.
Boo ci xasee ba dugg, dugg nga ci xare. Te li nga war a def rek mooy ñaan Yàlla am ci ndam, ndaxte nekkul lu yomb, déedéet.
Dëggantaan. Dëggantaan. Waaw, kon man bu ma la déggee bu baax, yéen li ngeen di jaay compliment la bi nga xam ne jigéen gi dafa war a pare ba pare doog kaa utiliser. Nekkul li nga xam ne bu yéen ñi seetaan bu leen yaakaar ne madame Badiane li muy jaay moom mooy téye seen borom kër yi.
Déedéet, teewul borom kër de.
Borom kër déggee lu mu wax, compliment la, mais borom kër leneen a koy téye ba lii mun kaa fekk si. Waaw, ba tax na noonu madame Badiane, man fi ma toog tàggoo du ma yomb, ndax jub si jëm boppam day xaw a jafe si man, ndax tout le temps maa ngi koy gis ay yoo xam ne jaaññaar dama bëgg nga gën a dugg, am na yoo xam ne dama bëgg nga jëlal ma ko gros plan, gars yi di ko gis, ndax duñu si mën a commenter.
Bu la mënee wàcceel sa télé bee sax dala koy wàcceel.
Mais voilà, satala bee si kaw bu ma ko munee jot rek, ah, ñu mun ko wàccee, bu ko defee ñu won ñu lan moo nekk si biir satala bi, ndax yoon la tamit ñu xam lan moo nekk si biir satala bi.
Wàcceel ma ko. Moo nekk
Moo nekk noonu. Waa, lii satala la,
pusa tuuti pusa ko.
lii satala la, satala boo xam ne
Moom laa la doon wax sànq naan la mooy ànd ak ñàppantaan bi.
ah mooy ànd ak ñàppantaan bi.
Waaw.
Waa, gis ngeen ko, xam nga lii ku ko séen yaa ngi gis ay bant si biir, di gis ay xob si biir, mais dañuy bàyyi madame Badiane commenté ñu lan moo nekk satala bi ak satala bi lan moo ko tax a jug tamit.
Satala bi day tax sa borom kër, jigéen bu mu nekk lekk bu dul yow du ko saf, danga koy raxasoo.
Ah ah, gars yi.
Waaw, dangay baxal ndox ba mu bax, am na beneen bagage bu ñu lay jox boo koy boolee di ko raxasoo.
Ah, boobu nekku si nii, boobu à part la.
Déedéet, ñun ñoo la koy jox, yaa koy dugal ci biir. Boo baxalee ndox mi ba mu bax, nga sotti ko ci biir. Boo demee bay tëdd nga raxasoo ko.
Ah, d'accord.
Tant que yaa ngi moom, beneen jigéen bu mu mënti nekkal bu dul yow day mel ne góor. Waaw, moo nekk.
Mais kon lan moo tax xale yu jigéen di daw wujju bay dee? Ah, ak kii lu mu yor nii, yaakaar naa lii ku koy utiliser ba sa jëkkër beneen jigéen mënu kaa saf.
Waaw, dañuy xam nga daw wujj moom ñàkk a gëm sa bopp rek la, ñàkk a gëm sa bopp rek la.
Si la bokk nag, bàyyi leen borom kër yi takk benn, ñaar ba ñett, ndax célibataire yi am. Waaw, ba tax na gis ngeen lu mu wax, nee na satala bi ndox bu tàng nga ci def, mais am na beneen bagage bu muy àndal bi nga xam ne kenn du ko wone nii nit yi di ko gis, mais ku jënd si satala bi dina la ko jox, loolu lay àndal nga koy raxasoo.
Ñu wan la ko.
Nee nañ sa jëkkër xoola beneen jigéen bu mu dem nekkal, góor la koy saf, du ko saf jigéen.
Bu dul yow góor la koy saf. Waaw, loolu de am na moom.
Beneen jigéen bu dul yow mënu kaa saf jigéen. Kon gars yi daw si leen ñëw fii jël si li nga xam ne moom la madame Badiane di jaay, ndax fii lépp lu fi nekk pour yéen la, te yaakaar naa lépp lu fi nekk jigéen bu koy kii, jigéen buy sëy day nekk li nga xam ne da koy soxla madame Badiane. Waaw, ba tax na tey ñooy woon fii nga xam ne mooy salle de vente, certifié woon ki nga xam ne mooy madame Badiane. Yaakaar naa lépp li nga xam ne bëggoon ngeen ko dégg, am nañu yaakaar ne dégg ngeen ko, donte bëri na bagage yi nga xam ne du lépp lañu mën a génne. Mais madame Badiane, balaa loolu dama lay bàyyi, balaa sax loolu man bëgg naa tànk newoon naa la nga jox conseil xale jigéen ñi, mais danga leen di gën a jox conseil, parce que léegi gis nañ ne bagage yi ñi koy jënd ci xaaj bi yëpp sax des fois ay célibataire lañu nekk.
Waaw, ci laa nekkoon sax.
Kon ñii di sëy war nañu xoolaat seen bopp.
Waaw, parce que war nañu xoolaat seen bopp, ndaxte xale day ñëw nga di ko jaay, mun la yoruma jëkkër, yoruma jëkkër, jëkkëru jàmbur laa yor.
Voilà, mu nekk lu doy waar. Gis nga loolu.
Waaye man nag dama naan yow jeeg bi, li mu jaral xale bi ba mu bëgg a téye sa jëkkër, yow na la ko jaral yow jeeg bi ba bu mu jóg ci sa jëkkër.
Waaw, bu baax.
Waaw,
Yaakaar naa dégg naa dëgg, loolu nga wax rek moom mooy dëgg. Nee na xale bi lu mu ko.
te tamit jeeg ji si seen jëmu bopp dafa am loo xamante ni si dañ koy fowee, muy kàddu borom kër.
Aha. Mooy lan noonu?
Gis nga jigéen bu bëggee yilif borom këram, moom du am ku mu yilif.
Dagantaan.
Te fi jamono bi toll nii, xale jigéen yi yaakaar nañu ñoom yilif seen borom kër ngëneel la.
Waaw, loolu de moo am.
Déedéet, jëkkër ji la takk indi la, danga koy jox wàccu waayam, wan ko ni ko yaay kilifa.
Mooy yoon.
Su boobaa li nga bëgg ci moom nga am ko, mais munoo di jariñu si nit ki te du jariñu si yow.
Loolu rek mooy yoon. Dëggantaan. Gis nga.
Nañ fonk suñu jëkkër yi, teg leen seen place, jox leen seen cër.
Dëggantaan.
Fonk suñu yaay jëkkër yi, parce que ñoom ñoo ñu jural suñuy jëkkër ba ñu gis leen bëgg leen bañ di ñu takk ñu leen di sëyal.
Dëggantaan.
Fonk suñuy njëkkee, njëkkee yi tamit nañ jàppale seen jabaru càmmiñ yi, ndax ku ci nekk ci ñun rek bëgg nga ku la jàppale.
Dëggantaan.
Yow kii dafa nekk sa jabaru càmmiñ, waaye dangay xam ne yow tamit suba dangay dem nekk jabaru càmmiñ keneen, te lu waaye leb la dañ la koy fay.
Dëgg la. Waaw, loolu de am na moom.
Nañu fonk suñuy goro, Fonk suñuy njëkkee, fonk surtout suñu ay waajur.
Dëggantaan.
Soo ko defee rek, leneen loo def rek dangay dem.
Yaakaar naa yow wax nga lépp, madame Badiane, ndax mooy li ma doon wax sànq, nee naa liggéey bi ngay liggéey dafa laaj communication. Ba tax na yow communication boobu man gis naa da nga koy jàllale si say cliente, ndax doo yem si jaay leen, mais gis nga conseil yi nga leen di jox.
Déedéet, sama ruq bi rek yorul jeeg ji, yorul sëy bi de.
Voilà, kon yaakaar naa àdduna wër nga këpp dégg nañ li nga xam ne mooy conseil da nga joxe ko, wante gis nañ tamit bagage yu baax yi nga xam ne moo ngi fii, ndax nee naa leen buñ ko doon génne lépp amaana duñ fi jugee, mais comme temps bi daf ñuy xoj, madame Badiane dama lay bàyyi nga tàgg mbokk internet yi nga xam ne ñoo ngi doon seetaan.
Waa, di sant rek, di gërëm bu baax képp koo xamante ni si yaa ngi doon seetaan. Di la beral yow sant ak ngërëm. Di sant rek képp koo xamante ni si da ngay ñëw ci chez madame Badiane. Moo xam ñi nga xam ne dañuy ñëw ma leen di gis, moo xam parce que tey ñi nga xam ne maa ngi leen di jaay te gisuma leen sax moo ëpp ñi may jaay.
Dëgg la.
May sant bépp client boo xamante ni si rek tey lu ma la jaayal yow buggoo ko. Di sant sama yaay Faye Ndiaga mi nga xamante ni si tey bu ma toogee bay liggéey moom moo tax. Ndax moom moo ma jàngal baax. Moo ma jàngal baax, moo ma jàngal liggéey ba tax tey ma def ko sama bopp ba di ko def. Di sant sama borom kër bu baax, ndax nag moo ma ko may. Bu ko neexoon du ma liggéey, ndax daf maa takk dugal ma comme ma war a dugal yor ma. Kon bu ko neexoon mu ni ma naa toog. Maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di leen gërëm yéen ñi nga xamante ni si yéen ñëpp yéen a fi nekkoon. Di ziar bu baax, di gërëm sama client. Di leen wax ni daal ruq bu baax bi fii la, c'est madame Badiane.
C'est madame Badiane, waaw, noonu laa ñëwee. Nee na ruq bu baax bi nii la, fii la, fii mooy c'est madame Badiane. De yaakaar naa yéen ñi ñu seetaan gis ngeen li mun ma kaa teg. Waaw, na rafet bu mu rafet, dama kaa fas yéene jox sama technicien mu def ko ci baat bi, de fas yéene ko yóbbu waale. Noonu lañuy jaaree di naan gars yi émission bi fii lay jaaree, ñu xaw kaa tënk rek ba beneen. Mais balaa ñuy dem ci loolu damay ñëw ci li nga xam ne waxtaan nañ fi yëpp. Ndax madame Badiane, man damay am contentement di weccoo ak yow, ndax da nga nekk nit koo xam ne man dama koy seede ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Tey laa koy doog a gis, mais yàgg naa dégganteeg moom téléphone, mais dafa nekk nit ku ubbeeku, nit ku baax, nit ki nga xam ne siisu benn yoon ci li nga xam ne mooy liggéeyam. Conseil boo soxla même boo jëndul, dafa nekk nit ku disponible dara siy wax. Ba tax ngeen tey gis ngeen ni ay bagage am, mais dégg ngeen waxtaanam tamit dinaan xale jigéen ñi nga xam ne dañoo yor borom kër, fagaru leen moo gën faju, fagaru leen moo gën faju. Bu leen xool ba xale bu tuuti jóge fee di jël seen borom kër. Nee na leen sànq ki nga xam ne mun na lu mu mun a def ba jël sa borom kër, yow miy jabar war nga mun a def lu ko raw ba téye li nga xam ne mooy sa borom kër. Donc toppatoo leen seen borom kër yi balaa dara, dee leen sàkku si ñoom gërëm di tàggoo. Waaw, ndax nee nañu kàddu borom kër, kàddu si biir kër góor moo ko yor, ba tax na nee nañu soxna warul def dara li nga xam ne borom këram àndu si. Waaw, noonu la ñuy jaaree ndax di tàggu mbokk internet SLTV yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan. Dinaa leen chaîne bu baax bi mooy SLTV, mais émission bu baax bi da nekk si heure bu baax bi man maa ko yor, de mooy Rukku Jeeg yi. Dinañ wax ngeen xaar ñu mardi bi di ñëw incha allah ñu génn ak yow feneen. Wante balaa may tëj damay jaajëfalaat sama yaay, dinaan ko Diallo Jéeri, yow fi nga toog di ma seetaan sa xol dafay sedd, wante jàppal ne man heure bu ma xalaatee ne rek man yow yaa ma jur, man tamit xol bu sedd laa siy am. Waaw, ndax mbégte nga si man, di la ñaanal na suñu borom bi yokk fan yi, yokk wér-wér bi, am am bi lépp nga fekkee sa njëriñu njaboot lépp ba nga xam ne say njaboot dinañ la mën a teral. Di sant sama sëriñ, sama wasila Mawlana Cheikh Ibrahima Niass, nee naa leen di ñaan tout le temps yàlla yàlla yokk leeram de tas ñu si barkeem. Di naan mbokk internet ñuy seetaan, lu duuf si cin bi yëpp lu duuf si nag bi xajul si cin bi, mais du ma tëj de gërëmuma sama mag. Waaw, kooku mooy sama grande sœur d'amour. Saa yoo leen gisee ma sol yére bu rafet, nee naa la moom moo si jaar. Ba tey gis ngeen fii la génn ak man, ba tey jox ko sama tailleur, kooku mooy Dame Sall. Nee naa leen Sall ngaari, mënumaa lim ba kii woon, mënumaa tagg santam bi, mais nee naa leen saa yoo leen gisee lu yaa ngi si man rek, jàpp lañ ne njëkk a juddu njëkk a baax moom moo fa jaar. Kooku mooy la grande sœur chérie, première dame Boga Diaw, mooy Maguette Soare. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Dina mbokk internet yi xaar leen ñu mardi bi di ñëw incha allah même heure, ma indilaat leen feneen si Rukku Jeeg yi, ndax bu leen yaakaar fii laa yem de. Yow mii di jaay diw bu baax, nee naa la xaar ma, ndax xam ne damay ñëw ak yow nga génneel ma gaamu jigéen ñi ñu xool ko. Yow mii di jaay tisi tamit damay ñëw, mais yow mii di ñëw li nga xam ne mooy ñawu jigéen dama siy ñëw, ndax man dama fee nekk pour jéeg yi. Donc jéeg fépp fi nga xam ne am naa yaakaar ne boo fa jógee génn sa borom kër dina kontaan. Jàppale ne man Mamy Fashion damay ñëw ak yéen ànd ak toute l'équipe de la SLTV. Noonu lay jaaree di leen jaajëfal bu baax sama technicien Aziz, dinaan ko maa ngi koy jaajëfal bu baax, donte may naa ko si ay bagage, wante dama koy jaajëfal sama mère mooy Mama Lydia, di ko jaajëfal bu baax moom tamit, dinaan ko lépp moom la, ndax ginnaaw yàlla tey bu ñu demee ba mun a toog téye micro di wax wax bu jub ba nit yi di ko dégg di am xol bu neex, dañ ko koy sante. Kooku mooy suñu yaabooy, dinaan ko yaa jaara, ñoo ngi lay ñaanal yàlla na yàlla yow tamit yokku fan bi, xam-xam bi yokk bu baax ba suñu borom bi may la yow tamit borom kër bu baax bu gën si yow. Di jaajëfal équipe SLTV bi yëpp, di leen wax incha allah mardi bi di ñëw même heure sur la SLTV.
Ah, man damay man samay bët daa sob, samay bët daa sob de.
Da ngay jéeg, da ngay jéeg, yéegal fu la neex.
Sama cameraman xam naa ne am na yoo xam ne gis na ko, duma si commenté ndax donte duma si commenté.
Dañuy ñëw sax ci suñu karité gi nga xam ne temps yi moo yëngal dëkk bi.
Non, karité bi dañ siy ñëw, karité bi dañ siy ñëw de.
Dañ ciy ñëw.
Damay bëgg sax sama cameraman jege si xool karité bi, ndax man duma liir, wante ñi seetaan bu leen neexee ñu liir li nga xam ne moom lañ ci bind.
Aha.
Nekk na ay karité yoo xam ne gis ngeen, liir leen nu mu amee bu jigéen noonu la amee bu góor. Nekk na karité yoo xam ne dañ kaa liggéey si anam bu sell. Li moom da nga koy jël da doo si jëlee benn infection, parce que ñëpp xam nañ ne karité dafa nekk li nga xam ne suñuy maam daan nañ ko utiliser, ba tax na même bu amul dara sax bien fait la bi nga xam ne dafa baax si yaram. Waaw, xaw ma man Kédougou laa dëkk de, ñun dañuy liggéey karité, moo tax dañoo xam si karité lu bëri. La tax na madame Badiane nag karité dafa am leneen lu mu àndal. Kon yéen ñi ngi seetaan, liir ngeen li ñu bind fii, xam ngeen ne karité bi pour loolu la. Du ma expliquer de, du ma ci sori. Nu mu amee daal bu jigéen, jàpp leen ne noonu la amee tamit bu góor, moo ngi nii. Waaw, ba tax na tamit karité naturel moo ngi nii, ak karité bi nga xam ne sànq moom nga doon wax ne karité Burkina la, moo nekk nii bi nga xam ne dañ koy utiliser.
Waaw, moo nekk
Daf may neex ma ubbi ko, parce que karité bi man dafa rafet rafet boo xam ne bi ma koy seen sànq nee naa leen amul benn xet na, amul benn xet.
pour lekk.
Karité bu set wecc la bi nga xam ne bii dañ koy lekk bu la neexee, comme ni nga ko waxee sànq, ci meew nga koy def.
Mën nga ko lekk, mën nga ko diwoo.
Voilà, karité bu baax la, Burkina lay jugee. Fii moom façon yëpp ci am. Boo fi ñëwee kon jàppal na yow lépp loo soxla la di nga ko am fii. Ba tax na bu ma jógee ci karité yi, man gis naa fi ay pot yu bëri, madame.
Waaw.
Gis naa fi ay pot yoo xam ne ay kii yu vert la, dafa mel ni miel bu am menthe la bu ma juumulee. Xaw ma ko nag, damay laajte.
Meew la bu ànd ak vanille ak menthe.
Ah,
Meew la bu ànd ak vanille ak menthe.
waaw, man dama bëgg nga jox ma lii si suuf, dafa mel ni chocolat la may xool.
Meew la.
Ah, meew la. Beneen bi lan la?
Benn bi chocolat la.
Beneen bi chocolat la. Damaa sopp foog ma ubbi ndax ñiy seetaan man la ñuy daa mel ni maa ngi koy yàq ndax damaa ëppal.
Da ngay ko bi. Tijjil, tijjil.
Ah,
Ma woon la.
ubbil ma lii. Lii chocolat la, comme yéen ñi koy seetaan. Bi moom xam naa dama koy may sama caméraman. Chocolat la bu am menthe, duma ko expliquer nag ni mu koy def, wante dafa dina jàpp ko, xam na bu baax ni pour lan la.
Xam na ni mu demee.
Voilà, duma la ñamal chocolat bi, mais xoolal, dama bëgg nga xool meew bi, xoolal cristal yi ci biir meew bi, xool leen cristal yi ci biir meew bi.
Meew baa nekk ak xeetu vanille.
Ah, dina tuuru, dina tuuru, xool leen rek. Voilà, gis nga publicité mënut a weesu lii. Xool leen dang-dang bi, xam nga li dara daaxu ko, neex la. Ah, amul benn problème, daa am leneen lu muy ndur, wante duma si dugg, fii laa yem.
Ok.
Yow lii neex na de.
Naa ni tey neexa waxal kay tëj nii.
Ah
Nee naa la meewum guddi la.
ah aha.
Du meewum gone, meewum papa la.
Ah, meew bi kay du meewum gone, loolu leer na naa ngi xam naa daa neex na, mais lii nii dafa mel ni lubrifiant la de.
Fa la ñuy yam. Waaw, sama gel menthe la nag.
Xam naa ñi ñooy naan kii lan lay mar, dafa neex, daa neex na wax dëgg yàlla.
Waaw, sama gel menthe la.
Waaw, gis nga lii de gel la. Xool leen menthe bi si biir.
Xam nga tey xale yi dañoo dafa am ñoo xam ne dañoo taamu autoroute à péage bi.
Ah
Waa croisement Cambérène moom nañ ma baal ndax lu ma wax laax leen ci.
aha.
Waaye léeg-léeg nga daje xale boo xam ne day mel ne croisement Cambérène.
Waaw.
Waaye da ci am góor ñoo xamante ne si autoroute à péage bee leen di neex.
Ah, loolu day xaw a doy waar.
Maanaam bu embouteillage bi ne tekk, moom ngay sotti rek, gars yi daal di glissé mu jàll.
Aha aha. Ah, loolu neex naa dégg. Yaakaar naa nopp dalooti na, nopp dalooti na.
Ndax xam nga fi may waxee.
Mais man li may tàkk mi neex na neex boo xam ne meew bi foog ma jëndal si sama yaay. Sama yaay jaara mooy nii taxaw di ma seetaan, mais dama koy jëndal meew bi mu yóbbaale ko ndax neex na trop. Mais li lan la nii?
Bi mooy bi nga xamante ni fii pour bu fekkee da ngaa géer géer yëpp,
Aha.
boo géeree géer yëpp nga delluwaat.
Ah, ok, si je comprends bien, bii daal la xale yu jigéen di delloowee seen ndaw. Ngeen baal ma si kàddu bi. Ah, dañoo tere di ñun jigéen ñi dañoo tere di.
Waaw, ba ci jéeg ji sax léeg-léeg.
Aha, waaw, loolu la nga gis jéeg boo xam ne des fois dara naan damaa yor ay doom.
Waaw, man damay namu sax ci jéeg chaque 15 jours nga delluwaat say 15 ans.
Waaw, aha. Waaw, da ciy baax, da ciy baax nag loolu gëm naa na.
Waaw, bàyyi noonu rek bunt bi mu ubbeeku, ku ñëw fëgg jàll day xaw a metti.
Du yoon, du yoon, du yoon, du yoon.
Waaw, léeg-léeg danga koy defaraat ba mu ni teg.
Dama naan sama doo mooy yoon sax.
Waaw, sa waay bi ñëwee nga sonal ko lu metti, mu doog a jot la mu bëgg a jot.
Ah, waaw, loolu moom nopp dalooti na.
Nii laa waaw kay.
Waa pundax yi may seen ay pundaxu lan la?
Dama ciy ñëw.
Aha.
Man nee naa la tey duma bàyyi dara.
Non, bëgguma nga bàyyi dara.
Waaw kay.
Loolu moom namu ma ko, bëgg naa nga génne lépp ñuy seetaan gis ko.
Pour tey jii nii rek, xam nga ceeb dañ ko musoon a xamee ci ay bant.
Aha. Waaw, man mii ci moom laa ko xamee.
Ndiir tamit yaakaar naa danga ko xamee ci ay doom.
Waaw.
Ok, bàyyi lii ndiir la.
Lii ndiir la nii. Aha. Xam naa ne bëri na sama ñuy seetaan, bëri na samay morom yi nga xam ne ndiir moom si yëy ko lañ ko xamee woon.
Ndiir bu moom.
Man musuma xalaat ne ndiir dinañ ko dëbb nii ba mu mokk.
Déedéet, tey madame Badiane da cee andi leneen.
Waa ndiir bi pour lan la?
Dañ ko wal ba mu mokk, Da ngay defar kaasu meew ba mu tàng, nga ci bu kuddu ndiir def ci, daal di jox sa waay mu naan.
Aha. Waaw. Mu naan lu muy def?
Maanaam day yokk ay mbir ci suuf, ferñeent yi.
Ah. Ah, loolu neex na, loolu neex na.
Ndiir gi tamit xam nga comme dafa doy waar.
Aha.
Nañu raay ci kaw rek massage.
Bàyyi si suuf.
Waaw, bàyyi.
Kon ñi di seetaan daal, boo bëggee xam li nekk ci biir ndiir bi, daagu si leen ba fii ñëw seet si madame Badiane mu wax leen lépp, ndax nee na moom du lépp la mën a wax si kaw, te dañ ko koy nangul nag, ndax du lépp la ñëpp war a dégg tamit.
Lu si mel ne nii ceeb la bu ñu booleeg alndaake ak jigije bu mokk.
Dégg naa baax baax. Ndax yooyu damay dégg ñu naan dafa baax ci jigéen.
Moom tamit bu la neexee nga def ko ci ndox mu sedd di ko naan. Moom la ñuy wax femme Maanaam jigéen bu gaaw a tooy.
Waaw, loolu moom dafa baax. Ah. Dëgg la, te loolu sax dafa baax si jigéen.
Moom noonu.
Waaw, ndax sécheresse baaxul si dara, comme ni ngeen koy déggee.
Déedéet.
Baaxul sax si jàkkas bi nga xam ne mooy si dëkk bi, waxatuma ci nit jigéen moom. Ah, dangaa war a di tooy fu ñu toll fa laa yem, ndax du samay kàddu, kàddu madame Badiane la.
Boo toggee sa fonde ba mu ñor nii wala Nga def ko si daal di koy naanaale.
Def ko si. Ah, loolu day neex.
Dëgg du neex.
Loolu day neex. Waaye lii ma gis nii mu nekk ay donj yu ndaw, lan la nii?
Lii?
Waaw, boobu bee ci suuf yëpp.
Bii glaçon la tudd.
Glaçon la. Waaw, boobu ñu koy def?
Da ngay jël ñaari doom rek 40 minutes avant combat, nga tooyal ko ba mu tooy rek, nga dugal ko ci biir xew bi.
Ah.
Waaw, daal di koy bàyyi muy seey.
Waaw, loolu yaakaar naa leer na. Nee da nga jël ñaari doñu 30 minutes avant combat bi, déglu leen bu baax, 30 minutes avant combat bi, nee na nga jël ko dugal ko si falaa yem egguma si lu def ko si biir xew bi. Bu ko defee xew bi day mel ni foo sànni matt mu toj. Waaw, ba tax na daf di loolu nga yëkkati sax, damaa bëgg nga ñëw si, ndax dafa mel ni lem la ak ëf tenga boobu jox ma mu téye ko.
Gars yi dañ koy gis na di ko teg nenu ginaar wala
Ñu bëri dañ koy dégg di xaw ñu lan la. Lii mooy ëf tenga. Ëf tenga bi nag moom madame Badiane sax dugg si biir. Ku bëgg xam daal lan la moom, ah, demal Google nga ëf bës ëf tenga, bu ko defee lépp dina leer. Wante dañuy ñëw si li nga xam ne lem la, ndax gis nga nee na mooy madrosa, lem la de, jël leen, gis ngeen. Waa lem bi pour lan la?
Xam nga dafa am ñoo xamante ni si dañoo am problème mu plaisir. Da ngay dagg sa benn sachet rek ni ko seet ci naan. Moom 10 minutes avant combat bi la.
10 minutes avant combat bi.
Waaye nee naa la plaisir bi 3 jours la lay téye.
3 jours Ah, loolu
Saa boo nekkee ci xew mi rek siège day bari.
Ah, loolu yaakaar naa leer na de, loolu dafay neex. Nee na benn sachet bi boo ko jëlee day nekk li nga xam ne da lay téye 3 jours de plaisir. Loolu neex na. Kon nag ay waay, man damaa yërëm célibataire yi. Mbaa xam ngeen ne nekk célibataire instant bi si dëkk bi erreur la.
Ñoom rek.
Ñooy duñu dara.
Yërëm naa
Daw leen takk jabar, daw leen takk jabar, yéen ñi amul jëkkër, ñi taxaw fi ñoom Ndeye Fatou Ndiaye ak ñoom Sara, ku ci leen jëkkër na.